Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube def Touba Saïd TV di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës kolos bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifi alghumma wa shafici lumma, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabati aimma wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi alqiyaama. Mbokk jullit yi, mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, waaye ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel. Waaye kàddu googu te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kàddu googu li mu làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke, yal na Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ko ci mboolem ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag suñuy waxtaan ñu ngi koy tënk ci li nga xamante ni mooy rafetal jëmee sa ñaari wayjur. Waaye Abdullah ibn Amr di nettali jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ridallahi fi ridal walidayni wa suxtillahi fi suxtil walidayni. Abdullah ibn Amr nettali jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ne ngërmande Yàlla mu si ngërmande ñaari wayjur, waaye mereg Yàlla itam mu si mereg ñaari wayjur. Kon mbokk yi, xadis boobu la ñu jël bëgg ko jàngalante ak mbokk yi, ñun ñëpp ñu bàyyi xel naka lañ war a àndee ak suñu ñaari wayjur yi, waaye naka lañ war a rafetalee jëmee si ñoom. Ndax kat Yàlla buur subhaanahu wa taala bu waxee ne ngërmande mu si ngërmande ñaari wayjur, waaye meram tamit mu si meram ñaari wayjur. Kon mu ne mbokk yi, war nañu bàyyi xel naka la ñu àndee ak suñu ñaari wayjur. Man ak yéen yëpp, naka lañu réagir ak suñu ñaari wayjur yi? Ndax ñu ngi bàyyi xel jàngale gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Naka lañ war a def rek ba rafetal jëme ci ñoom, rawatina jamono ji ñu toll? Léegoo léeg sax ndeysaan say ñaari wayjur di wax ak yow, mbokk yi, nga leen di sànni loxo wala sax nga wax kàddu gu ñaaw jëme ci ñoom. Te Alquran waxoon nañ ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Gannaaw ba Yàlla subhaanahu wa taala dogalee nga jaamu ko moom buur subhaanahu wa taala, jaamoo ku dul moom, Yàlla ne na nga rafetal jëmee sa ñaari wayjur. Waaw, na nga rafetal jëmee si ñoom gën saa rafet. Ndax yaa ngi bàyyi xel ba nga nekkee ndaw, ñoom yan façon ñeewante lañ amoon ci yow? Loolu lu la naqadi rek, mbokk yi, naqadi ne leen, ñoom du ñu ñelaw guddi, du ñu ñelaw bëccëg ndax yow. Waa tey yow nga dem ba màgg di leen diis mbagg, di leen jaay lu jarut, di leen war loo xamante ni mbokk yi lislaam jàngaluñu ko. Lislaam daal nee nañu nañu jëmee Rafetal si ñaari waajur gën saa rafet. Buy sa mbokk, sa yaay wala sa papa buy wax ak yow, ma ne mbokk yi, na nga wax ak ñoom ci wax bu gën a teey, wax bu gën a dal, waaye na nga wàccee sa kàddu ci seen kàddu. Ñoom bu ñuy wax ak yow, ñoom bu ñu waxee ci kaw, yow waxal ci suuf. Buñ la wooyee, na nga ñëw seen roon, nga wane yar ak teggin, waaye wane xorom bu mat sëkk. Waaye nga xam ne ñoom ñaar ñooñu ba nga mënagul dara lañ nekkoon ak yow, nga teg leen façon coono bu nekk, teg leen façon métti bu nekk. Kay ngel li dañu dellu si jàng yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aaya ba dem na ba wax ne sax sa ñaari waajur bul wax ak ñoom sax ba ciiku wala sax nga ne cëm, waaye booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax bu teey bu dal. Rawatina nag buñ demee sax ba nekk ay mag. Waaw, kenn si ñoom ñaar nekk mag wala ñoom ñaar sax ñëpp ñu nekk ay mag, waaye na xorma ki gën a bari, na xorma ki gën a dal ni nga wax ak ñoom, ndax ñoom jëm nañu mag. Waaw, waaye lislaam waxul na da ngay xaar bañ nekk mag nga dog leen jox xorma de. Lislaam nee na bi nga xàmmee ko, bi nga xamee rek na nga rafetal jëmee si say ñaar waajur. Bul fexe ba dara naq di leen, bul fexe ba dara métti leen. Waaye suñu jamono tey mbokk yi, kenn xamul nuñ koy jàngatee. Ku la gën a mën a ñàkk respect sa ñaari waajur rek nga ne kii la. Duñ wax ak yow ba nga faale leen, luñ la waxal nga ñàkkal leen fayda. Waaye mbokk yi, nañu xalaat ba ñu nekkee ndaw naka la ñoom meloon si ñun. Waaye mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nu ñu réagir ak suñu digganteeg ñaari waajur. Lislaam bu ñu delloo ci alquran mu ñuy wax ne wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wa saaxibuma fi dunya maarufa ila axiri aaya. Nee ne bu dee dem na sax ba sa ñaari waajur ñu ngi lay posé si loo xamante ni nekkul lu Yàlla subhanahu wa taala d'accord, nekkul lu mu bëgg. Waaye ngeen la alquran nee na bu leen topp, waaye nag wa saaxibuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom si njëkk, ànd ak ñoom si tedd nga, waaye na nga rafetal jëmee si ñoom, waaye bu leen topp ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala bëggul ko. Kon loolu rek wane ne Yàlla gëdd bi nga xamante ni jox na ko ñaari wayjur. Ndax bu ko neexoon mu ne la bu dee ñoom ñu ngi lay wax looloo xamante ni Yàlla bëggul ko, au lieu que mu waxoon ne nang leen bàyyi ndax kat lu ñuy def noonu Yàlla bëggul ko, wala lu ñu lay wax loo Yàlla bëggul ko, waaye Yàlla nee na bu leen topp ci loolu de, waaye nag na nga ànd ak ñoom si njëkk ak tedd. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ngërmande Yàlla la ñuy wut, moom la ñuy sàkk guddee bëccëg, ku nekk moom lay ñaan am ngërmande Yàlla. Waaye ma ne mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg naa am ngërmande Yàlla, ngeen la na rafetal jëme si ñoom ñaari wayjur, ndax nga xamante ni bu ko ñaari wayjur mi jéppee, mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala jéppi na ko. Waaye bu ko ñaari wayjuram gërëmee, waaye mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala yi tamit gërëm na ko. Ndax mos nañu laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu si xadis ne ñu laaj ko yonent Yàlla Muhammad ban jëf moo gën ci jëf yi. Yonent Yàlla Muhammad nee na mooy julli ci waxtu bi. Ñu laajaa ko gannaaw boobu ban moo gën, mooy mu ne birrul walidayni, mooy rafetal baax jëmee sa ñaari wayjur. Ñaari wayjur daal mbokk yi, kenn amul seen fay. Waaye suñu message bi ñu ngi koy laase mboolem kuy jullit, waaye mboolem ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu ci alquran, waaye ñu dellu ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ci delloo danañu gën a mën a bàyyi xel Rafetal jëmee suñ ñaari waajur. Xam naa mbokk yi dañ koy yemale fii, ndax aaya alquran yu ñëw di wax ci rafetal jëmee si ñaari waajur kenn xamul nu mu toll, waaye tamit lu si jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw di wax tamit kenn xamul nu mu toll. Xam naa dañ koy yemale fii ba beneen jotaay incha allah, ñu ñëw ak yéen ci beneen buntu incha allah. Seen mbokk la, seen xarit, seen soppe Mouhamadou Bachir Diallo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf ci teewlu bi ak topp gi. Yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bëgg, bul fàtte di j'aime suñu vidéo bu fekkee yaa ngi topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñu vidéo saa yi ñu ko dugalee. Touba Saay TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la,